Nattub Yàlla la bu dal ci kaw askan wi. Waaye dañuy wax nattu nag ñaar la: benn bi yaa koy jëlal sa bopp, li ci des suñ boroom a la koy teg. Bii ñëw nag dafa mel ni noo ko jëlal suñ bopp, ndax nit ñi dëgmal gi ñu dëgmal wërsëg, jàpp ni mënees na koo am ci kaw ak góorgóorlu, loolu dafa dëppoowut ak ni suñ boroom tërale. Wërsëg suñ boroom a koy séddale, te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li mu wax mooy yëkkati nañ xalima ga, kayit yooñu doon bind fendi na. Kon dafa mel ni suñ boroom noppi na ci loolu. Mu mel ni nit ki ci biir waajuram la suñ boroom noppi ci wërsëgam, la noppi ci góor lay doon walla jigéen, la noppi ci aw fanam, noppi ci way texe la walla way texee. Loolu cëslaay la lu dëgër loo xamante ni ab jullit da ko war a yalfandoo. Teewul nag nga mën a respecté sabab yi nga xamante ne ni moom la suñ borom doxale diggam ak jaam ñi ci yëngutu luy tax wërsëgoo wi la suñ borom bindal, nga mën a am aw lay ci mën koo jëfandikoo, man caa jot. Ndax suñ borom dafa wax ni bu leen sànni seen bopp ci lu leen di alak. Kon dafay mel ni nit ki lépp lu muy dugg war na koo seet, analyser ko bu baax ba xam lu ca mën a juddoo. Su ragalee ni benn danger nga ci rek, dafay daal di xaraam mu def ko, ndax bu boobaa dafay mel ni moo ko tey, mooy moo jël boppam sànni ko ci alkande. Te jumtukaay yi gone yi di jëfandikoo ngir dem ca bitti doonut jumtukaay yoo xamante ni méngoo na ak yu doomu aadama war a mën a sukkandiku ba dem, ndax amul fenn fuñ ko dogal ci mën koo jëfandikoo ci dem ab dikk. Ñi war a jël seeni responsabilité jëluñu ko. Bi ci jiitu mooy état, ndax doole la joo xamante ne ni dañ koo bokk, nu dénk ko, mu war noo taxaw. Taxawaay boobu yi mel na ni manqué na, moo tax li am di am. War noo taxaw ci am njàng, war noo taxaw ci am paj, war noo taxaw ci sécurité, war noo taxaw ci ñu am ay barabu yëngutukaay yoo xam ne ndaw ñi danañ ci mën di yëngu. Te yooyu yëpp dafa mel ni am na ay manquement yu bare bare bare. Mu mel ni itam ni parents yi itam dese nañoo am taxawaay, doonte mënuñu ci dara it, waaye amoon na taxawaay bu waroon a jiitu laata lii di xew. Te mooy ni ñu dëkkee ci biir kër yi, baat yi génn léeg-léeg ci ñoom di jëm ci ndaw ñi, tax na ndaw ñi xamatuñ fu ñuy teg seen tànk. Ku am la ñuy jiital, ku am la ñuy waxal, ku am la ñuy yëkkati. Soo amut dañ lay béccingeel, dañ lay sàggane, dañ lay xañ yu bare bari yoo xamante ni wóor nañ la ñàkk a tax ñu xañ la ko, te ñi la koy def ñoo la waroon a gunge ci ñàkk goog yi ba doo ko yëg. Leneen li ci des itam mooy kilifa diine yi, taxawaay bi ñu war a taxaw ñoom itam ci ndaw ñi, ndax néew na nga dégg discours boo xamante ni ndaw ñi danañ ci gis seen bopp, lu dul ni suñu yëkkatee seen kàddu rek ay liggéey la ñuy woote yoo xamante ndaw ñi ñoo cay def seen doole, ñoo cay def seeni man-man. Waaye néew na ñu woo leen ci barab boo xamante ni nii suñ fa jógee dana yëg ni barab bi dañ fee dolli ko, dañ fee jariñoo. Te bu ñu waxoon ak ñoom danañ leen dégg, ndax nit ki bu fekkee boo wootee mu ñëw, boo ko laajee alalam la muy néew néew mu jox la ko, te li gën a seer ci ak dundam la lay jox mooy taam, kooku boo waxee ak moom dana la dégg. Te it ndimbal li weesuwut nag fexe ba wut ay jumtukaay yoo xamante ne ni nit ñi dañ ci mën a sukkandiku ba mën a sàmm seen ngor, sàmm seen diine. Te jumtukaay yi weesuwut ay barabu liggéeyukaay, ndax am na ñoo xam ne am nañ ay moyens yoo xamante ni mën nañoo créer un emploi. Li ñu am ci xaalis mi ngi ci banque yi tëdd, yi ñu ci am ci xaalis daanaka duñ ko exploité, daanaka itam xawuñoo am soxla ci SONES bi dëgg-dëgg, lu dul ni ku ci xaw a commencé tekki dara rek kooku la ñuy intégré. Loolu itam tax na gone yi nag jàpp ni réew mi mënee su fee tekkee, te ginnaaw ku tekkiwut luñ la considéré, te seenu tabax ci wàllu Yàlla des na, àdduna rek lañ leen wan. Ñoom dañuy daal di gis ni solution bi mooy dem ci réewi tubaab yi ngir wuti dara, parce que gis nañ wàccuwaay yi nga xamante ni moom lañ jox ñi am dara, gis nañ itam wàccuwaay yi nga xamante ni moom la société bi jox ñuy jóge ci réewi tubaab yi di yor dara.
Mais nit ñi li ñu leen war a gëmloo mooy tukki yokkut wërsëg, day wàññi fere mais yokkut wërsëg. Loolu tax na gone yi naa ngi faaw jëm ci àll bi. Loolu sama gis-gis la nag, doonu ni man naa am du réalité, mais man loolu laa gis ni mooy jafe-jafe yi am ba tax gone yi ndaw jëm ci bitti, nga xam ne xoolatuñ fu ñu teg seen tànk. Da ngay gis sax ni buñ duggee ci armeel yi fi mu ne nii, barab yi ñu tabax ba marba ko yooyu, bu ñuy siyaar yoon la ñuy siyaar, mais bàmmeel yi ñuy joggi amuñ sax, parce que defe na jàpp nañ ñooñ du dara. Te loolu matérialisé guñ matérialisé àdduna, te it niñ gisee société bi di ko jëfandikoo, loolu moo leen ci sóob. Waaye li ñu jàpp ni mooy solution bi itam weesuwut muy état ci boppam, doole ji mu yor te ñu bokk ko, mu delluwaat ci monde rural bi. Parce que gone yi suñu jógee ci réew mi dem ci réew yi tubaab yi, li ci ëpp seenu yëngu ca tool ya lay doon. Ñu ngi leen di wattuloo raisin, ñu ngi leen di wattuloo tomate, ñu ngi leen di wattuloo ay mandarine, ay xeeti meññeent, daanaka ci tubaab la ñuy liggéey. Wala ay marchand ambulant la ñuy doon, ci barab yi ñuy tere la ñuy jaay, di dàqante ak tubaab yi nangam ginnaaw yooyu. Ñu jàpp ni su fekkonte ne ni réew mi dafa am ay taxawaay ci monde rural bi, rawatina ci wàllu ndox, dafa jàppandi ba nit ñi mën a liggéey ci tool yi. Bari na ci dëkk yoo xamante ne ni suñ amoon ay forage rek, seeni gone deetuñu dem ci taax yi. Te du loolu dong moo mën a liggéey. Sunu àll bi li ciy ñore ci ay xeeti meññet lu bare bari la, mais day yàqu. Leneen li ci des itam mooy bi ñu amee indépendance ba léegi itam taxawuñ suñu ndaw ci wàllu xam-xam. Daanaka li ñuy jàng kës néew jëriñoowuñ ko, ndax Sénégal ba léegi mënagut a liggéey puso. Te bés bi seet nga dégg dañoo am indépendance, dañoo war a bàyyi ak suñu bopp. Yow ku mënta liggéey puso, boo daaxee sa sër bu xotti ko, léegi bu ñu la bàyyi ak sa bopp foo jëm? Waaw, kon dafa mel ni taxawaay bi mooy àll yi ñu am, nañ ci wut ay jumtukaay yu tax ndaw ñi mën caa toog. Nañ leen wutal itam sécurité boo xam ne dana leen mën a aaral li ñuy am ban mën ko jariñoo. Ndax am xar dong boo ko bëggee yow ci àll bi, sa bakkan mën na caa des, te amoo ko kenn ku la mën a aar ba loolu du dem. Te it ki koy jël si itam, boo ko jaayee sa bakkan, benn sa bakkan dana ci des, te yow boo ko loree ñu tëj la. Loolu itam mel na ni ay taxawaay la yoo xamante ne ni des na. Ku mel ne Ahmadul Badawi, taxawaay bu am solo la taxaw boo xam ne mat nay fàttali, ndax créé na ab industrie, te wóor na ma ne bu doon dépasse bopp képp képp bu jëm ci boppam du ko taxawal. Ña cay liggéey ñooñu tëlu ñoo dem feneen. Taxawal na école, ay centaine de personnes nga ca di jàng. Defar na barabu fajukaay. Kilifa ak diine gu ne bu defoon loolu ca gox ba mu dëkk, ndaw ña ko Yàlla booleel seen xel du ne ci la neen. Waaye dafa mel ni ndaw ñi dañ leen di utiliser rek, mais daanaka taxaw bi ñu leen war a taxaw feeñut. Jàpp ni laaj na nag nu boole suñu doole, mooy li nu man, muy kilifa yi li nu man, muy laaj suuf ak saytu, état encadré leen. Te loolu depuis année yu bare bari sëñ Cheikh Mbacké ci doon wax bare bari. Bu ko defee état bi itam sens politique am, ñiy jàng wàllu agriculture nañ leen yóbbu ci suuf suñu exploité ko, ñi jàng wàllu sàmm nañ leen wutal luñ sàmm. Mais ñooyu ñëpp itam fi mu ne dañuy bëgg buñ ci paree toog ci bureau yi yori biig rek ci clim yi. Loolu itam avancé lu réew. Yooyu daal jàpp naa ni moom ay jafe-jafe la yoo xamante ne ni mat naa bàyyi xel ci kenn ku nekk nag jël responsabilité. Sëriñ si nañ xam ne am nañ responsabilité boo xamante ni suñ boroom a leen ko jox, ndax buñ àddoo nit ñi danañ leen déglu, buñ wootee danañ leen wuyu, buñ laajee nit ñi danañ leen jox. Kon am na lu leen war ci population bi. État bi nga xamante ne ni itam doole la ju ñëpp bokk, ñu fal leen teg leen ci suñu kanam, am na lu ñu leen di liggéeyloo, lu leen war suñu diggante ak ñoom. Loolu itam buñ ko defee jàpp naa ne dana gën a woyofal mbir mi. Waaye buñ ko defut it, kon yi buñ wàññi ko fee ci leneen lañ jëm, wala duñ jóg taatu garab yi, duñ amal seen bopp njëriñ. Te Serigne Cheikh Mbacke laa waxoon ne suñ teraangay doom yi ëllëg nanu gënal suñ teraangay tey. Kon duñ exploité gone yi di leen sëllax ci jaww ji noonu rek, waaye dañ leen war a taxaw ba bu ëllëgee ñu mën a dem ak seen bopp. Lii daal mooy xalaat yi nga xamante ne ni amoon naa ko ci sama xalaati bopp la nag, doon ni xëy na mën naa bañ a doon réalité, kaneen itam xëy na mën naa bañ a mën naa gis leneen, waaye buñ boolee gis-gis yooyu, buñ ko boolee danañ am solution bu pertinent boo xamante danañ ci mën a sukkandiku. Wasalaamualeykum wa rahmatullah.